من أنوار من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
Anwaari min waaw naylu. Fala anta nuurun xad xuliqta tafaddulan.
Waaw waaw.
Ku fi gën a bëgg Seydina Muhammad, Serigne Maodo Si nee na fala anta nuurun xad xuliqta tafaddulan min nuuri rabbika fusta bi ridwaani min nuuri naylu nilna min anwaar min nuuri naylu ma nilna min anwaar
Ah. Lu mu wax? Eh eh. Naylu ma Allah xamari نلنا من أنوار من نوره نيل ما نلنا من أنوار من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
waare min waaw naylu. Fal taalamu anna rabbal arshi mooy ki nu yor.
Waaw waaw.
Maam Abdu ne
Waaw waaw.
kun man di yaakaar si war rahmaani kooka mënul.
Déedéet.
Cheikh El Hadji Abdoulaye Sy Malick ne na ngeen ko laaj lu mu doon, moom rek moo amee lépp.
Ah.
Huwa alganiyu ala al itlaaqi, moom soxorul.
Dëgg la.
Cheikh El Hadji Abdoulaye Sy Malick ne tuubu ilay ibadallahi yarhamuna.
Ndeysaan.
Yàlla yërëm ku ko tooñ, jéggal ko bañ ko mugal.
Eh.
Bu kenn njortu ni anna laa lii mu ñu teg coxor la laa la wa rabbil arshi, loolu taxul. Maam Abdu ne ab yar la boo xam ni day tax nu dellu fa moom te tub te baalu, walakin na mu ci toroxal.
Ah.
Yàlla yaa baax te yaa tabe, yaa dal juudi wal karami, yaay fëri, yaa yaatu, yow mi kenn du ñëw nga sonal.
Dëgg la.
Na ñépp jóg taxaw ca kaw nu màggal Dabakh Malick.
Eh. Waaye jug leen ca kaw.
Yaa waasi al juudi yaa rahmaanu, xam nga li may sàkku te ay ki ko am jox ma te wax ma wéyal.
Ah. Dëgg la.
Yow dañu loo di ma jox foo tollu tey ma bégal.
Eh.
Hamdan li rabbil azim in majdi azza wa jal.
Waaw.
Moo man na may def ba man laa tagg ak ni ma mel. Yaa rabbi abdika hada daayit defaral. Cheikh Alhaaji Abdul Aziz Sy Malick nee na ala ayyuhal ixwaanu, jox leen ma seeni xol te déglu ma tuut.
Radiyallahu taala anhu warda wa nabi amin amin amin. Ah.
Xaw mi ma wax leen lu leen defal. Ida lakum amrun ilallahi farjiu. Bu ngeen ko defee yéen ñi du ngeen gis lu ngeen ragal.
Du ngeen gis xat. Waaw waaw.
Machiatu rabbil xalqi, yow jaam bi loo ci man lu dul nangu tey ñaan, soo xamee yow leneen defal.
Xanaa.
Sama Abdu ne bu leen tay di leen ñaan fu ngeen tollu daayiman te bañ yokki ndax rabbil bariyati laa yamal.
Eh. Iman.
Wa in antumu ahbabtumullaha, topp leen kan ni ñëpp def nii nu màggal Muhammadan al Muxtaara, ndaw li mu leen yabal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Su ngeen ko defee yuhbibkumullahu jaaza min Allahi bi tanzili, yow mi ko xam waxal.
Wallaay.
Wala taku ya Abdul Aziz ala alwara galidan wa faddan, bu ko def loolu jaadul.
Ah.
Wa kun liinan sahlan adiban mudaariyan xamulan saburan gayra daa, yow leneen gënul.
Waaw waaw.
Cheikh Alhaaji Abdul Aziz mu baax mi ne wa maali araakum gaañi yéen ñëpp ngeen di yéem lu dul dara inda Allahi, yéen a gàtt xel.
Eh. Ah. Waaw waaw.
Min al azamaat wal jafaafi wa xayri la koy dindi mooy jox Yàlla yéen ñëpp seeni xol.
Waaw. Ah.
Way nantumu def ngeen ko wallahi tax na mu munaakum min arrahmani zil juudi wan nihal.
Wallaay.
Law sallimu kulla al umuuri fa taslamu mata kaana abdun hakada fa waqad wasal.
Ah.
Radina bi xukmi llahi fiina wala nura nunaadihu fi ma qadaau bila hadal.
Eh waay.
Kan moo fi gën a bëgg Dabakh Malick?
Ayca.
Lawul xay wal qayyuum laa shay misluhu. Ku jaamu keneen xayral Ali kooku jaamuwul.
Wallahi.
Ne tawxiid a ngi xam ngeen ko, ndem bëgg ngeen a xam.
Ki leen bind moom leen wax doo te du leen sonal, xanaa jox su ngeen ñàkkee di wattu ci saa su ne, di jéggal bu ngeen tooñee fu ngeen toll muy bégal. Min nuuri naylu ma nilna min anwaar, min nuuri naylu ma nilna min anwaar,
نيل ما نلنا من أنوار من نور نيل ما نلنا من أنوار، من نوره نيل ما نلنا من أنوار، من نوره
min waaw waaw
نيل ما نلنا من أنوار.
Mam Maodo ne wal ali wa sahbi aqmaar al ufaati wa man sabilahum salako rabbi min abrari
واو أقمار الأوفات ومن سبيلهم سلكوا ربي من أبرار. والآل وصحبي أقمار الأوفات ومن سبيلهم سلكوا ربي من أبرار.
sahbi waaw وسلم يا إلهي وجزيا
جرجف مولى، جرجف مولى،
محمدنا المختار في القدم.
جرفا ما صليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم.
تنتبه دفلني وجيم عشرة عاما في قريش سوى مناديا فمه القوم في العرب.
عشرة عام في قريش سواء نادي القوم يا موضوع وصليا يا إلهي وجزيا أبدا محمدنا المختار أجل غيجا
موضع أنه كصفيا ننتبه لكنه
لم يزل يخفو مواسمه
يا زل يا زل
يرجو من الله عونا غير
يرجو من الله يا رب سيد الحسن، لكنه لم يزل يخفو مواسمه يرجو من الله عونا غير
موضع يرجو كصفيا